Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñu seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu siwaat ak yéen ci naafila bés bi. Tey nag doon fukkeelu guddi ak benn, doon ñeenti raka. Raka bu nekk yaa ngi ci tari fatiha. Ginnaaw fatiha, ina anzalnaahu fi laylatil xadr, maanaam suratul xadri, juróom-ñaari yoon. Suratul kaafiruun, xul yaa ayyuhal kaafiruun, juróom-ñaari yoon. Suratul ixlaas, maanaam xul huwallahu ahad, juróom-ñaari yoon. Ñeenti raka la, doon ñaari sëlmal. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen yool bi nga xam ne moo nekk ci biir naafila gi, doon naafila goo xam ne ku bari ay njëriñ la.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan.